Billahi samil alim min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi kaashifi alxumma wa salaatuhu wa salaamuhu ala shafii al umma wa ala alihi wa sahbihi al aimma wa man tabiahum bi ihsanin wastarshada bi rushdihim ila yawmi alqiyama. Mushahidi wa mushahidaati Leuz TV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV, di topp suñuy programme yépp yi ñuy teg ak série yeeg reportage yeeg ya ca aju, rawatina nag yéen ñi baaxoo di seetaan Ndaw ak Diine, ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk seen xéewal, Yàlla musal ñu, musal leen si jàngoro yeeg tawat yi, Yàlla yokk xéewal yi ak sutura yi, incha Allah. Di jaajëfal ñëpp. Tey nag booy xool ajjuma bii weesu ba ca gannaaw, waxtaan noonu nañ ci lu aju woon ci màggal ak la nga xam ne noonu la ko Serigne Touba tegee woon ak lam ca jàngale. Tey nag booy xool semaine yii ñu ngi jëm ci gàmmu Tiwaawan ak yeneen gàmmu yu dul Tiwaawan. Ñu ngi jëm ci gàmmu. Bu ñu waxee gàmmu, li tax ma indiwaat màggal gi, parce que gàmmu gi ak màggal yépp pour kenn la. Loolu mooy li ci jara bàyyi xel. Leneen li ñu ci wax yépp ay kii la, mais gàmmu gi ak màggal gi pour kenn la, muy Seydina Mohamed. Moo tax am na noo xam ne bu ñu ko defee rek, waaw, moom du am lu ko neex. Mbokk yi, comme niñ ko baaxoo di def rek, ñun dañuy topp actualité bu nekk, ñu am lu ñu ci jël waxtaanee ko. Tey nag, ndax balaa ñuy dugg ci burdu ak waxtaan ak gàmmu, dafa am lu ñuy taxaw wax, mooy dafay jur coow ba benn benn jamono. Donte na ñun du bëgg dugg ci polémique, mais dañuy bëgg rek wax loo xam ne tey yow mi nga xam ne xale nga, nga maase ak ñun, wala nga mag ñu tuuti, wala ñu mag la tuuti, nga am loo ci jël boole ak li nga xam. Ndax ñun li ñuy wax amul solo, mais li ñuy wax fi mu la fekk yow, loolu mooy li am solo. Xam nga gàmmu ak màggal, li tax ma boolewaat leen tey ñoom, du lenn lu dul sant Yàlla ci may gi mu ñu may jëmm gi toll ni Seydina Mohamed. Xam nga tey bu ñu lay wax gàmmu, dafa am fu ma lay delloo. Yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan Ndaw ak Diine, nga nekk suñu oustaz, nekk suñu papa, wala nga nekk suñu moroom buy def ay gëstu, yaa ma gën a xam ne sunna ay xaaj la. Bokk na ci xaaju sunna yi loo xam ne yonent bi def na ko, digle ko, wala yonent bi def na ko wala defu ko waaye digle na ko, wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ca. Léegi man ak yow nañ delluwaat ca gannaaw. Am na benn shaa'ir, benn poète bu ma sa xas lislaam, xas yonent bi, ba yonent bi daganal deretam, maam ba yonent bi ne ku ko rey dara du la ci fekk. Nu mu tuddoon? Kaab ibnu Zuhayr. Kaab ibnu Zuhayr, Zuhayr moo ko jur, Zuhayr Salma moo ko jur, Zuhayr ibnu Abi Salma moo ko jur boobu. Kaab moo way Baana Suaadu. Baana Suaadu ba bi ñu koy way ci jàkka yonent bi la ko wayee. Baatu burdu foofu la jógee, ndax dafa way yonent bi ba yonent bi kontaan, summi manto bi mu soloon mooy burdu bi, jox ko ko. Kon moo tax gàmmu jot wala màggal, nit di way yonent bi ban jox ko addiya, wala nit di way yonent bi ba nit jël mbubam jox ko ko, loola foofa la commencé woon. D'accord naa ak yow ci yenn njaxas-njaxas yi ciy am, parce que loolu képp ku am xel xam nga ne am na loo xam ne jaaduwul, te mi ngi am, ñu ngi ciy teg suñu bët. Damay faral di wax biir ne li ngay def di ci wut Yàlla, nee nga Yàlla nga ciy wut, kon waratoo caa xool keneen ku dul Yàlla. Yàlla ngay wut ci mbir mi kay, kon bul ci xool keneen ku dul Yàlla. Yàlla mi ngay wut nag dafa am nu ñu koy wutee. Yàlla daf ñu wutal ay yoon yoo xam ne nee na képp ku muy wut jaaral ci yoon yii, kon jaaral ci yoon yooyu. Yonent mu ne bu fekkee man da ngeen maa bëgg, topp leen ma. Bu fekkee da ngeen a bëgg wuti Yàlla, topp leen ma. Yonent bi nag boo koy topp, man damay faral di wax toujours ne nit ki nga xam ne da nga ne ci moom nga topp, bul def ci gannaawam loo xam ne bu teewoon doo ko def, te ki nga jàpp ne nekku fi sax te mi ngi fi, mi ngi fi. C'est très simple. Kon léegi bu ñuy wax budd nag, kan parfois ñeneen ñi ñuy tooñ ñun waa Sénégal, ñun waa Sénégal su ma ko waxee kon bàyyiwuma kenn, ne nangam nangam nangam, loolu du mbir ma la ñuy coow, mais ni ñuy defee mbir ma la. Ndax mbir ma la bu ñu ca demee ak ñoom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee taxaw rek di julli si moom, benn jaamu Yàlla, wax ma ban jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla moo ko santaane fekk ba pare moom moo si jiitu. Yàlla nee na inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi, mu ne man Yàlla de ak samay malaaka ñi ngi julli si yonent bi. Ma profité waale si, mën na am ma am sens am kenn kuy seetaan lii koo xam ne question bi may posé dina ma si mën a dimbale. Ñun ni ñuy jullee si yonent bi mooy allahuma salli, allahuma salli ba mu jeex, ak loo si mën teg allahuma salli moom da nga ko wax. Mais Yàlla moom naka lay jullee si yonent bi? D'accord, julli si yonent bi bu Yàlla ñaan la, waaye naka la?
Foofu li ma la fi bëgg a wax rek mooy xoolal ak loo mën di doon ak loo mën ak noo koy mën di defee, jàppal ne julli si yonent bi benn farata la ci yow, ndax Yàlla moo la ko sant. Mamito su ma waxee lan mooy julli si yonent bi, xam na ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Dana am salaat, dana am maam, dana am julli, am sëlmal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Lan lay firi? Bul ko lijjanti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yonent bi nee na ku ko wax ci man benn yoon, Yàlla wax ko ci yow 10. Ku ko wax ci man 10, Yàlla wax ko ci yow 100, wala mu wax ko ci yow 1000, wala mu wax ci yow lim bu ko neex. Léegi nag noonu ngay préparé sa bopp yow. Bu la wax ne la gàmmu nag, bu ñuy waajal gàmmu, ñuy def burdu, dañuy préparé juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax liir boo xam ne bi ñu ko ëmbee, ñi Yàlla màggali ñëpp ñëw nañ seet si yaayam, ñi Yàlla màggali ñëpp ñëw nañ seet si ko, que ça soit ay yenent wala ay malaayika wala ay nit ñu tedd ñu sell, ñëw nañ seet si ko. Koo xam ne keroog bi ñu koy wasin, ñee doon rewli yaayam mooy nit ñi, mooy jigéen ya nekk aljanna. Kon kooku julli si moom jaaru na waay mbokk yi. Waxoon naa la ajjuma bële fa Sëriñ Tuubaa jaar ak moom, ca la ma la ca wax nag, man waxu xale, waxi xale la loolu, bu la ko mag ñi waxoon lay gën a rëy. Xam nga waxi xale laa la ca wax, te loolu la muy doon doon waxi xale, am nga loo say jàpp. Yeneen beneen waxtaan bii ñëw dinañ ci wax ak yow fi nga xam ne fa la Maam Maodo jaar ak moom, ak keneen ak keneen fa mu jaar ak moom. Xam nga ku tey yii ku mel ni Cheikh na Cheikh Saad Bou, mag moomu li mu bind si Seydina Muhammad, ku kenn xamul lu mu toll, mais daanaka duñ ko waxtaanee. Buñ koy waxtaanee, maanaam ñun, ngeen baal ma de, wallahi waxuma ko ngir tooñ, mais ñun folklore mooy tax duñ xam njëriñu li ñuy def. Nga Cheikh na Cheikh Saad Bou way na Yonent bi way woo xam ne man dama jàpp ne ñun ñëpp dañ ci waroon toog di ko jàngal, ñun ñëpp laa wax, ñun ñëpp. Mooy mi way naan innal murada min ijaadil xalq ijaadi ahmada li fatqi ratq. Kooku même les scientifiques daf leen di impliqué, parce que bu ngeen ñuy wax si wàllu bi xaw ma Big Bang, xaw ma Big Bang, Big Bang, seen Cheikh Saad du ko indi pour wax la suñu mag ñi duñ ay cuune. Li fatqi ratq, Yàlla ma ne anna sama wal arda kaanataa ratqan fa fataxnaahuma. Cheikh, baatu wolof laa lay wax ne xam nga poqati moom ak foqati. Foqati mooy Mamito yore dara, yore téléphone am, nga di ko nangu ci moom ak doole, mooy foqati. Sa yoon nekkul ci loxoom damm wala téléphone bi yàqu. Waaye poqati mooy lu nit yor nga war koo jël ak tenkoñ. Waaw, Jolof laa yaroon nag, ay baati wolof yu garaaw laa wax. Tenkoñ maanaam ak maanaam ak attention ba li ngay jël du toj te ki nga koy jël ci moom doo ko gaañ. Asamaan ak suuf noonu la meloon. Bi Big Bang amee nag la mbir mi sëb nii. Moom la Cheikh Saad Bou mi ngi koy wax, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la Yàlla jaarale pour Big Bang am. Kon bu ñu lay wax fi naan la ay arabisant nga, ndongo daara nga, ngay wo, déedéet, yow li nga xam, li nga am kenn amu ko. Moo tax te li waral suñu problème nag mooy dañoo limité suñu bopp. Bu la dara limité, bu la confrérie limité, xam nga la moo war a limité yow? Loo xam ne sa ngor nangu ko rek yem ca. Mooy lépp luy xam-xam wuti ko. Moo tax ma ne ñun li ñu xam, li ñu am, richesse bi ñu am, xamuñu ko. Ñun ndaw ñi nag suñu responsabilité la ñun ñu jéem a jàngi suñu mag ñi li ñu bind. Waaw, bu la neexee tukkil, voyagel, demal fu ne, jàngil, waaye fexeel ba am yar. Kon gàmmu, ñoom mag ñi bi ñu doon gàmmu, ñoom benn objectif la woon, mooy delloowaat Seydina Muhammad njukkal. Xam ne kat bu taxul woon ak moom day dara du jag. Gis nga, ñàkk xam Seydina Muhammad mooy ñàkk xam sa bopp. Ñàkk xam sa bopp. Xam naa dinañ ne waa kan mooy Mamito? Mamito, xam ngeen Mamito, mais Mamito mi taxaw, est-ce que xam nga ne bi mu taxawee taxawaay Muhammad la taxaw? Ndax Muhammad bu ñu koy bind da ngay bind miim xaadem dellu ak miim ak deel. Miim bi mooy bopp bi, xaadem dellu bi mooy dënn bi, beneen miim bi mooy ndigg li, deel gi mooy ñaari tànk yi. Kon Muhammad moo taxaw. Moo tax sax si jàngkat yi am na ñu wax ne jaam yi Yàlla du leen lakk, ndax karkaasu nit ñi Muhammad la, te Yàlla rus na di lakk Seydina Muhammad. Waaye ruux yi, aam yi lay jël, am fu mu leen dugal pour yar leen. Am na beneen xadis bu wax ne képp koo xam ne génn nga àdduna fekk sa baat, maanaam sa xol am na si lu tolloog tuuti, lu tolloog atome si gëm Yàlla, doo dugg safara. Ñun on parle pas de safara ak aljanna, parce que loolu amul solo. Lu suñu mbokk chrétien di wax naan Dieu c'est l'amour, loolu mooy li am solo. Maanaam cofeel gi nga am sa borom ba lépp looy def nga gis sa Yàlla, lépp looy def nga gis sa Yàlla. Kenn rek moo raw kenn, kenn rek moo raw kenn, mooy koo xam ne lépp lu muy dugg Yàlla la cay gis. Xam nga man tuddalu ma la aw xeet ak ab tariixa, dama ne la kenn rek moo raw kenn, mooy koo xam ne lépp lu muy tudd lépp lu muy def Yàlla la cay gis. Lépp lu muy def laa la wax nag, lu garaaw laa la wax ne, ndax am na ko ne ma kon mooy Yàlla gi nag. Ah kay, ndax mooy Yàlla gi ngay mooy Yàlla, Yàlla moo ko bind. Wallahu xalaqakum wa ma taamaloon, man maa leen bind, man maa bind li ngeen def. Ba noppi Soo ma waxee ne ma jaam bi muy mooy Yàlla, moom moo mooy Yàlla, moom si coobareem la mooy Yàlla, d'accord, ndax volonté dafay impliqué wu. Waaye fekkente ne nit ki rek moom moo, maanaam man maa jël li may def sama loxo yi nii man la, kon ana Yàlla? Amul lenn loo xamante ne bi Yàlla daf ciy génn. Kon julli gi ngay julli si yonent bi, delloo njukkal Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne moom moo la may ki nga xam ne moom mooy xettali, mooy xettali kon bi moo ñuy xettali. Foofu lay delloo, foofu lay delloo. Ñi bàyyi ko xel nag ca waajtaay ba, ndax histoire ni mu juddoo ni mu yaroo, loolu yàgg nañu ko wax avant muy judd, papaam gaañu, loolu lenn la, lenn nga ci déggee. Comme yonent bi modèle la, nattuwaay la. Yàlla dafay natt jaam ci Seydina Muhammad, moo tax lépp luy métti ci moom la ko njëkk a essayé. Soo ne man ooma bàyyi, nga ne la Muhammad gisul baayam. Nga ne man ooma yaay, nga ne la moom miinul yaayam. Maamam la yàggul tuuti maamam dem. Soxnaam si mu gënoon a bëgg nekk ak moom mu di ko dimbale mooy Xadija dem. Yonent bi bi muy faatoog doomam yëpp sul na leen ba mu des kenn, muy Fatima. C'est-à-dire maanaam lépp loo xam ne gaaf la ci nit, ngeen baal ma baatu bi, baatu gaaf, li ñuy gaafalee nit. Ndax tey ji yow koo xam ne avant nga judd sa baay dee, nga judd sa yaay dee, sa maam dee, nga takk soxna mu dee, nga am ay doom ñi dee, maanaam képp ku ànd ak yow dee, loolu du gaaf. Bu doon wolof dañ koy gaafal. Mais yonent bi moom moo nekk nattukaay, moom moo nekk, moom mooy ki nga xam ne Yàlla lépp lu muy teg jaam yi ci métti métti moom la koy njëkkee ba pare. Nga xam ne amul lenn wala lenn lu ñu lay teg luy métti loo xam ne yonent bi jaaru ca. Ba ca des ngi bi mu dundee, dama laa tëbal de, ngi bi mu dundee ba war a faatu, maanaam li ñu wax naan nit mi ngi sokaraat, mi ngi waaj a dee, métti métti boobu yonent bi daf ko mëdd 99,99,99% yi daf ko mëdd yóbbaale ko. Ñun mu bàyyi ñu ci loo xam ne zéro zéro virgule nangam zéro. Te xoolal tey jii boo tiimoon nit ki faatu, est-ce que ñun mas nañoo tiim nit ki faatu ñu xool ko ni muy sonnee? Nga xam ne yow da ngay noyyi di génn di dugal, te boo waree faatu nag bu génn dootul dugaat. Moo tax ñu war a góorgóorlu ci jëf lu baax, ndax bi ngay def lu bon, li ngay def te jagut, boo war a faatu li ngay def te baaxul dañ la koy mu nekk image bi jàll, nga mel ni comme ku toog studio def montage, li nga doon def lépp nga di ko xool. Kooku yow la. Mais léegi kenn rek moo la si mën a xettali, mooy Seydina Muhammad. Kenn kese moo la si mën a xettali. Moo tax Busayri turandoom, xam nga lu mu ko wax? Walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi isal karimu taxalla bismi muntaqibi. Mu ne ko yow Seydina Muhammad, man li ma leer ba leer ma mooy man Busayri, bés boo xam ne Yàlla dafay sumi mbubbam mu tuddee Karim, ndeysaan Baye Karim, Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makarim al axlaq, Yàlla Yàlla guddal fanam. Bés bu Yàlla sumee mbubbam al Karim di sol mbubbam al muntaqim, le vengeur, mooy damay ñaan yonent bi rek ngir dama lay ñaan rek nga dugal ma ci diggante boobu yow si sa jaa, si sa barke nga làq ma. Ndax Yàlla bis bu sumee mbubbam Karim sol mbubbam mi duma waatee, su boobaa dana doy waar. Moo tax mag ñi dañoo fexe woon ba am tëj fël la. Moom xam nga luy tëj fël la? Tëj fël la janax moo koy def. Boo demee si këru janax, janax du gas rek benn pax, dafay gas ay pax yu bari, nga xam ne au cas où bu benn catastrophe amee mu am fu mu jaar, ay échappatoire yu mu jaar pour génn. Mag ngeen ne seen tëj fël la moo nekkoon Seydina, maanaam boo tëjee fii ñu fële fee, nga tëj fii ñu fële fee, seen tëj fël la kenn la woon muy Seydina Muhammad. Ñoom nekkuñ fi woon di xuloo, nekkuñ fi woon di xëccoo mbooloo, nekkuñ fi woon di xëccoo ay taalibe, nekkuñ fi woon di xëccoo ay politiciens. Ku falu nga ànd ak moom, ku falleeku nga toroxal ko. Xam nga ñoom lu ñu fi nekkee woon? Xam nga ñoom lu ñu fi nekkee woon? Seydina Muhammad kese. Seydina Muhammad rek moo nekkoon seen lépp, moom la woon. Boo ne man murid laa, demal nga jàngi Masaalikul Jinaani. Boo ne man tijaan laa, demal nga jàngi Kifaayatu Raaxibin, wala nga jàngi Xilaasu Zahab, wala nga jàngi Ifhamu Munkiril Jaani. Boo ne man taalibe maam Baay Ñas laa, demal nga jàngi téeréem ba, subhanallah, téeréem ba nga xam ne ba amee 20 ans la ko bind. Nga xam ne ñun ñëpp, ñun jeunes yi tey, surtout ñun jamono ji dañ ko war a dem jàngi. Te boo demee Medina Baye ñu ngi la koy jaayee 600 wala 800, te li mu làmbaak ay njariñ, damay fàtte tur ba, te pourtant maa ngi koy xool ni Yàlla xam na ko, waaye xel day fattu. Loolu pour wax la ñun li ñu war a góorgóorlu, richesse bi ñu am lenn rek la. Nga bàyyi xel li ma la wax nag, Seydina Mohamed moom mooy tëj fa lu mag ñi. Moo tax bu ñu amee ñaari doom sax, bu ñu amee doom dañ koy tuddee Mohamed. Nga doom ji nga tuddee Mohamed noonu moo lay wallu de. Am doom tuddee ko Mohamed di dugg safara, defal loo xam kay, defal lu la neex, yaa xam, parce que da ngaa ñàkk fayda, waaye tuddee nga Seydina Mohamed doom. Xam nga lu tax ma wax la ko? Damaa jàpp ne boo fokkee Seydina Mohamed ba tuddee ko doom, da nga rus yenn yi. Waaye boo ko tuddee doom pare ñàkk fayda, def lu la neex, yaa xam. Waaye Mohamed moom kenn du ko tuddee doom di dem feneen. Waaye bàyyi xel li ma la wax nag, yonent bi ko ko fonk ba tuddee ko doom da nga jomb yenn yi. Waaye boo ñàkkee fayda wala sa bakkan mën la wala je ne sais pas loola not ba tax nga nekk ca, yaa xam. Waaye boo demee moom sa doom du la seetaan ndax Mohamed nga ko tuddee.
Ñëwal tuuti ci guddi gàmmu.
Waaw, guddi gàmmu Li tax dañ ciy bëgg di ñëwaat, waaye incha Allah damay jàpp ne ngeen xaar ñu ci yeneen tomb, beneen tomb, ndax dañ ciy bëgg ñëwaat ci beneen façon boo xam ne dafay gën a yaatu, dafay gën a yaatu. Ndax am na lu ñu programme woon, mais nit dafay waaj, Yàlla mooy fomm. Ndax ñun toujours li may faral di wax rek, ñun waa Leuz Média, rawatina ndaw ak diine, dañoo bëgg yi ngeen di gis yéen toujours ngeen di ko gis, ñi am ñun sa coppat yi mooñ ko ba mu tolloo ak ñun ñi mën kaa dundee. Moo tax ak loo mën di doon ak koo mën di doon, fexeel ba sopp Seydina Muhammad kese. Nga wax naa la ko te dama la koy répété waat, te dama bëgg di ko répété tout le temps. Nga maam Serigne Touba li mu am du ay pexe, maam Maodo li mu am du ay pexe, lim leen ñoom ba ñu jeex, xam li ñu am lan la? Seydina Muhammad kese la, du leneen. Amul. Xoolal alxuraan bi, jàng nañ ko ba naan ko, waaye xool nañ ba xam ne Muhammad rek moom mooy sauvé kon bi, moo leen di sauvé. Bu ma la koy wax nag, waxuma la ko nga toog foto naan Muhammad, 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 déedéet. Topp sopp dafay ànd ak jëf, loolu rek la. Kon mbokk yi, ñun waa Leuz Média ñu ngi leen di jaajëfal si topp ngeen ñuy topp incha Allah si waxtaan yeeg ak yeneen yi am yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def lépp tawfeex, defal leen ko, defal ñu sutura, sàmm ñu, ñu fekkewaat beneen ajjuma ak beneen jotaay waxtaan si ndaw ak diine. Juma mubarak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.